Baol Média, xibaar yu wér te wóor te leer.
المصطفى محمد، الحمد والشكر معا لله على النبي ولد عبد الله، لله بذكر الحقيق أنقلب مع النبي ولد عبد المطلب، بدد لي شمل عدو هاشمي، ربي بجاه المصطفى بن هاشمي، لي جاد ربي بنوال قد أناف بالمنتقى المختار من عبد مناف.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wa salawaatuhu wa taslimaatuhu wa barakaatuhu ala rasulihi nabiyi almustafa alhaadi alamin wa ala alihi wa sahbihi wattaabiciin wa ala man tabi'ahum bi imaanin wa islaamin wa ixsaanin ila yawmi ddin. Mbokki jullit yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu nuyu lislaam bi, fas yéene ñëw ci ay fàttali dénkaane boo xam ne Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu moo ko dénkoon soxna su tudd Soxna Penda Diop, waaye dénkaane bi jëm ci mboolem jigéeni jullit ñi. Jamono ji ñu bari di waajal màggal Poroxaan, di xew-xew boo xam ne bu feeñ la, bu fes la ci yi xew ci réew mi, mbooloo mu bari di fa daje. Mu mel ni Poroxaan nag ña fay màggali, jaadu na ñu leeral, fàttali bés bi lu ko tax a jóg, ba yañu cay rax, yañ fay def te bokku ci, ñu man koo xam, man koo wattandiku. Boo demee Poroxaan dafa am fu ñuy tuddee xurwa. Xurwa ma nga ca gannaaw dëkk ba. Yow mi jógee Nioro dem Poroxaan, boo demee ba génn dëkk bi, la ca topp ñu tuddee ko xurwa. Jamonoy màggal Poroxaan ñu bari di fa daje, di fa jëf-jëf yoo xam ne dara nite wut ci, dara lislaame wut ci, ndax ña fa nekk yor seeni gën ki kuur naan dañuy bojjal soxna jaaraak, ña fa nekk yor seeni ndënd di tëgg ka fecc, ña fa nekk di wax ne fii la ñuy raame, ña fa nekk jël seeni sagarak seeni yére di takk ca garab ya, di dagg ca xob ya. Yooyu ay xuraafaat la, ay caaxaan la, ak neen la goo xam ne man xamuma ba léegi barab boobu lan la fay def ba tey. Jaadu woon na bu yàgg jëmmi barab boobu ak ya fa nekk yépp ñu sàkkal ko pexe ba caaxaan yooyu ku ko bëgg a def it doo ko fa mën a def, ndax ay bidaa, ay neen, ay bokkaale, ay caaxaan yu teguwul fenn. Nga dolli ca nag la fay xew ci tuxoj yeneen yoo xam ne lislaam gërëmut ca dara. Moo tax nit ñi faw ñu bàyyi xel ne màggali bés bu mel ni Poroxaan bésu fàttaliku la ak ziyaara soxna su baax su tedd, as-sayyidatu jaariyatullahi Maryam Buso, wayjuru Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhuma. Doon soxna su baax, yow mi jóg ne yaa ngi koy ziyaara ji, nga am yëg-yëgu ne yaa ngi ziyaara nit ku baax. Gis nga toog ci jotaayu nit ñu baax ñi, ni muy yokkee nit ki ci diineem, ci diggante mook boroomam, ni mu koy sorilee àdduna ak caaxaan fii ci àdduna. Naka noonu nit ñu baax ñi buñ faatoo di leen ziyaara, loolu lu am solo la. Bari na jullit bu sàggan lool, waaye bu toogee ci jotaayu boroom xam-xam, jotaayu nit ku baax, ba bam fay jógee dana yor melokaanu jullit xàqan, dana génne xolam ak xelam ci àdduna, dana bàyyi wax waxi àdduna, dana bàyyi jëf-jëfi àdduna. Bu jugee ca jotaay ba sax loola mën na koo topp ab diir ba muy tàggoog moom mu delluwaat ca melokaanam yu doy waar. Naka noonu nit ñu baax ñooñu seen jotaay am leer di fàttalee Yàlla, bu ñu faatoo wit di ziyaara seeni barab, yiw wu mel noonu ak barke bu mel noonu lañu fay yaakaar, ak di fa ñaan Yàlla, di tawassul ci jëmm yu baax yooyu, ak di leen ñaanal Yàlla. Loolu dëgg-dëgg mën nga tënk ne mooy màggal gi. Ñu wutal ko bés boo xam ne ngir bu jotee ñëpp mën koo fàttaliku, mbokk yi dajee fa di saafuwante ak di nemmeekuwante, di ziyaarawante.
Ñu ngi ñaanal képp ku koy waajal suñu borom defal ko tawfiq, mu dem ci jàmm, bu ñibbi jotee mu ñibbiwaat ci jàmm, te bañ fa jëfe dara lu wuuteeg ndigalul sëriñ bi, lu wuuteeg ndigalul borom bi subhaanahu wa taala. Rawat na yëfi dof yooyu nga xam ne dëgg-dëgg bu dee loolu rekk tax ngay dem Poroxaan, yow xaraam na ci yow ngay génn sa kër. Toogal nga jaamu sa borom, toogal nga sàkku sa ngërëmal borom kër bu dee jigéen nga, toogal nga jàngi sa diine jéem koo xam. Bu dee nag da ngay dem ngir ziyaara ji soxna su baax soosu, fàttali ko soxna su baax soosu, rawat na jàngat ay jikkoom ak ay melokaanam yu màgg, ñu waxtaanee ko nga mën caa jariñu lu baree bari, def ko royukaay, doon jullit xàqan. Loolu moom lu rëy la, loolu rek war a tax nag nit ñi di waajal màggal gi. Looloo tax ginnaaw biñ siyaaree ñëpp, rawat na Cheikh Mouhamadul Muntaxa mi nga xam ne mooy alxalifatul am, ñi ngi koy ñaanal sunu borom fan wu gudd lool wu ànd ak wér, Yàlla yeggale ay yéeneem yépp. Ñu ñëw ci dénkaane bi nga xam ne moom la sëriñ bi radiyallahu anhu dénkoon soxna su tedd su baax soosu di soxna Penda Diop.
إشهاد ربي بنوال قد أناف بالمنتقى المختار من عبد مناف، دعائي استجاب بالمخفي ربي بالمختار من قصي.
Soxna Penda Diop, comme ni ñu ko waxee, sëriñ bi dafa yëkkati woon benn xasida, ay bayit, muy dénkaane bu rëy boo xam ne bépp jigéen boo xam ne ab jullit la rek na jàpp ne dénkaane bi ci moom la jëm, mu taxaw ci jëfee ko. Tàmbalee xasida ga ca alayki bi sabri wa taqwa rabbiki fi sirri wal jahri fa yaxfira laki, duumi ala tawbati bi ijtihaadi wala tamili li siwa rashaadi, duumi ala alqumuli wa tasatturi wal taxfidi sawtaki dahran tushkari. Sëriñ bi ne ko alayki bi sabri, maa ngi lay dénk ak muñ. Muñ daa bokk ci yi alquran wax ne jullit ñi nañ koy dénkaane, nañ koy dénkante. Ca suratul asri borom bi ne doomu aadama yi perte nañ ba mu des rek ñi gëm Yàlla tey jëf-jëf yu baax yi, tey dénkante dëgg, tey dénkante ak muñ. Kon yow jullit bu jigéen bi, sëriñ baa ngi lay dénk ak muñ. Muñ mooy tax nit ki mën a taxaw ci ay jaamu yàllaam ba bu waxtu wi jotee lu mu mën a jàpp, lu mu ko yitteel yitteel, mu bàyyi ko jublu ci jaamu boromam, rawat na waxtu wu mel ni julli, rawat na koor bu jotee benn liggéey, benn yëngu du ko gàllankoor wala si muy woor weeru borom bi. Muñ mooy tax bu asaka waree jullit bi ak lu mu nay nay, lu mu xir xir ci alal, mën a tibb ci alalam xàq Yàlla jox ko, joxe ko. Muñ mooy tax nit ki bu ko xaj waree mu mën a dem xaji, rawatina nawaafil yi. Mën a muñ mooy tax nit ki di sonn, di góorgóorlu guddeeg bëccëg ngir lu koy yokkal ay yiw, luy tax sunu boroom jéggal ko, luy tax mu bokk ci nit ñu baax ñi. Muñ mooy tax jigéen mën a dugg ci néegub sëy di jaamu Yàlla boroomam, di sàkku ngërëmal boroom këram, ak lu mu metti metti mu muñ te yaakaar fayu borom bi subhaanahu wa taala, ndax mu bokk ci way texe yi àdduna, way texe yi ëllëg yowmal xiyaam. Muñ mooy tax yàqu-yàqu yi jamono fii mu toll ak bëgg àdduna geeg mbumbaay meeg pomi, jigéen ji xam ne ab jullit la, doonte àdduna yépp nga jeng jëm ca yoonu fo, ña nga jeng jëm ca fàggu alal doonte ci anam gu xaraam la, ña nga jeng jëm ci ay caaxaan ak yu amul benn njariñ, mu xam ne lii du melokaanu jullit, lu koy lor la, du ko jariñ, mu muñ bàyyi ko ak ku ko mën a def. Kon alayki bi sabri, yow jigéen, rawat na jigéen ji nekk ci biir néeg di sëy, sa borom kër néew doole wala mu am doole, xàq yi dox sa digg ak moom ma nga koy matal wala matalu ko, nga muñ góor-góorlu te séentu fayu borom bi subhanahu wa taala. Alayki bi sabri wa taqwa rabbiki, maa ngi lay dénk ragal Yàlla sa borom, di jëfee ay ndigalam, di daw ay tereem ci lu feeñ ak ci lu nëbbu. Moo tax mu ne fi sirri wal jahri. Muñ ak di ragal Yàlla ci lu feeñ, te boo wéetee di def la neen, boo nëbboo def la neen, loolu dëgg-dëgg nax sa bopp la. Dëgg-dëgg ab jullit day doon koo xam ne ak ragal yàllam ak mbaaxam ak njubam bu feeñee ak bu nëbboo ñoo ci yem. Alayki bi sabri wa taqwa rabbiki fi sirri wal jahri, boo ko defee rek fa yaxfira laki, Yàlla jéggal la.
Jullit bu ne rek dafa xaajoo njéggalul boroomam subhaanahu wa taala. Moo tax yonent bi gën ji mbindéef, Yàlla sàmm ko, musal ko, bokk na ci aaya yi mujj wàcc ci moom ci alquranul karim. Ndigal li mujj wàcc ci moom mooy fa sabbih bi hamdi rabbika wastaghfirhu, na ngay istixfaar, del jéggulu Yàlla sa borom. Kon yow jullit, rawat na yow jigéen, yaa gën a yey ci bëril looy jéggulu sa borom, yaa gën a yey ci góorgóorlu di jéem a jëfee lépp luy tax sunu borom jéggal la. Ndax xam ngeen ne dañoo toll ci jamono joo xam ne mooy Yàlla dafa yomb lool, bunti mooy yi dañoo ubbeeku, bunti càggante dañoo ubbeeku, jëf lu baax dafa xaw a jafe lool, ndax waameew fo waameew neen daanaka matale na fépp. Kon daal ci gàttal, bayit bu njëkk bi, sëriñ baa ngi dénk soxna Penda Diop, waaye di dénk mboolem jigéeni jullit, rawat na jigéeni taalibe, rawat na jigéen ju bëgg lu baax, mu jaral la nga mën a jóg di daw ay kilomètres yu bari ngir dem fan Poroxaan, ngir lan? Ziyaara soxna Jaara Buso, màggal soxna Jaara Buso. Te soxna su baax su tedd soosu, ziyaara ko, màggal ko, fàttaliku ay jikkoom, jéem a xam ay melokaanam, bañ a toog di yéemu ci moom rek yem ca, waaye di ko jéem a roy, te xam ne nit la woon, Yàlla def la yow ngay nit, bu la ko Yàlla xamalee mënoo jariñu ci moom lu ëpp jéem a roy melokaanam ak jikkoom yu màgg yooyu nga xam ne ba léegi taarix ak koy nettali te du ko fàtte. Kon alayki bi sabri wa taqwa rabbiki fi sirri wal jahri fa yaxfira laki.
من عبد مناف دعائي استجاب بالمخفي ربي بالمختار من قصي أسأله ليل المنى.
Bayitu ñaareel bi mu ne ko duumi ala tawbati bi ijtihaadi wala tamili li siwa rashadi. Nee na ko na ngay sax ci tuub. Ab jullit day bari lu muy tuub di dellu ci Yàlla boroomam subhaanahu wa taala, rawat na jullit bu jigéen. Bañ a yéexe ak di xaar, damay xaar ba màgget. Gis nga ndaw lii dëgër, am kàttan, am xel, man lim man, xam lim xam, kooku bu mënta góorgóorlu jub neey day xaar ba doon mag, day nax boppam. Bu doonee mag day gën a dëng, day gën a jubadi, day gën a sànku. Nit ki lim dund jeexal ci ndawam, ci loolu lay màggat, ci loolu lay dee, ci loolu lañ koy dekkal, ci loolu lañ koy xisaab. Kon lu am solo la jullit ñi bàyyi xel seen digganteeg seen boroom, sax ci tuub ca teel. Tuub gu sell mooy lépp loo xam ne rëcc na la, wala sax boo yëgul ne yaa ngi def bàkkaar, rawat na yëg nga wàcc nga aw yoon, def nga bàkkaar sa digganteeg sa boroom, ameel nga kenn xàq, tooñ nga kenn, nga tuub ko, rëccu ko, fas yéene dogu ci ne dootoo ca dellu, te jéggalu ko Yàlla sa boroom. Bu dee xàq joo ameel kenn nga jéggalu ko ko, wala bu dee lu ñuy delloo nga delloo ko ko. Loolu jullit bi da ko war a saxoo. Kon duumi ala tawbati, yow soxna si, saxal ci ak tuub, bijtihaad yi, àndal ak farlu ak góorgóorlu. Dëgg-dëgg at yu yàggul dara dara ci ginnaaw, jigéen ñi liñ daan jànkuwanteel ci ay liggéey mel na ni wuut naag jamonoy tey ji lool. Jamono ji nga xam ne jigéen ñi dañuy dem ci àll ba xëy dem wuti matt mu ñu toggee. Jigéen ñi pour ñu togg dañuy jël gënn ak kuur, bojj dugub ja, machine bu ñuy walee amul, buñ ko bojjee ñoo koy soq ci seen loxo, wal sebet ko, wal ko ci seen loxo di lay ba am sunguf, togg ko. Day mel ni loola ñu daan def lépp xajatul sax ci bés bi léegi. Kon sunu borom ubbi na jamono, indi na ay tawfiq ak i jumtukaay ba coono yu baree bari teggeeku na jigéen ñi. Li des ñu war koo liggéey, jigéen ñi nañ ci góorgóorlu bi ijtihaadi, nañ ànd ak farlu, farlu ci kër gi, farlu ci njaboot gi, farlu ci mbokk gi, ci dëkkandoo yi, lépp ànd ak yem fi la borom bi subhaanahu wa taala yemloo, di leer loo leerug lislaam. Looy dugg ak looy génn rek nga xam la ca lislaam bëgg, nga góorgóorlu ca, lam ca bañ nga wat ndiku ko. Moo tax mu ne ko duumi ala tawbati bi ijtihaadi wala tamili, bul jëng mukk li siwaa rachaadi, jëm ci leneen lu dul ak njub. Doonte àdduna yépp dañoo maase woon di def lu bon, du tax lu bon baax de, du tax nga war koo def. Qul laa yastawi alxabiisu wa tayibu wala wajabaka kasratul xabiis la alquran wax. Jamono ji nga xam ne jigéen ñu baree bari yaa ngi leen di dégg ci lu ne, di leen gis ci lu ne, waaye ñi ngi jëf-jëf yu doy waar. Bu mu tax mukk nag loolu fàbbi la, dugal la ci melokaan yoo xam ne du melokaanu aw jullit. Bul jeng jëm ci loo xam ne du ak njub. Jigéen baaxam mooy day gàtt tànk, di gàtt aw làmmiñ, di wax farata te yem ca.
Di góorgóorlu diggante mook boroomam, di góorgóorlu diggante mook boroom këram, diggante mook ay kilifaam, rawat na bu ko Yàlla dénkee njaboot, mu góorgóorlu ci sàmm ak yar njaboot gi. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam noon na jigéen daal bu góorgóorloo ci taxawee ay farataam lu mel ni julli yi, woor yi, góorgóorlu ci digganteem ak boroom këram, ëllëg bu dekkee aljanaa ngi nii dugal rekk cay topp. Yàlla na Yàlla defal ko bépp jigéenu jullit. Kon duumi ala tawbati bi ijtihaadi wala tamili li siwa rachadi, wala tamili li siwa rachadi ba tey bu la neexee.
بلا استلاب ولا غرور بالنبي ابن كلاب، لي جد بخير واكفني مضرة، ربي بجاه المجتبى بن وره، طيب فؤادي بروض صعبي لي أبدا بالمنتقى بن كعبي.
Duumi ala alqumuli wattasatturi wal taxfidi sawtaki dahran tushkari. Nee na ko saxal ci yem ci sa kër. Alquran dafa ne jigéen ñi waqarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarrujal jahiliyati lula. Jigéen ak nu jamono mën a mel, bul waaj mukk ngir mbedd mi, bul waajal mbedd mi. Jigéen booy waaj, waajalal sa borom kër, waaye waaj xeeñoo xej gu neex, rawat na sol lu yaraax wala lu gàtt, melokaan wu lislaam gërëmul, ngir damay dem ca xew wa, ngir damay dem ca mbedd ma, damay dem ca réunion ba, damay dem ca daayira ba. Dëgg-dëgg jigéeni jullit buy génn këram na fekk lu ñor lu mënta ñàkk moo ko génnee, waaye na waajal boppam ca na muy génnee. Lu jëm ci waajtaayam ak waneb taaram mu yemale ko ci digganteem ak borom këram. Lii mooy melokaanu jullit. Moo tax duumi alal xumuuli. Waaye jigéen wërta doon marchandise muy weer boppam ca mbedd ma, rawat na jamonoy WhatsApp, jamonoy TikTok, jamonoy Instagram ak Facebook. Jigéen ñi di photo wu, di wane seen awra, di publier seeni photo ci kanam àdduna yépp, muy awra joo xam ne ay bëtëng ciy xool te waruñ koo xool. Yow mi koy wane, sunu borom di la bindal bàkkaar. Loolu ay bàkkaar yu kenn xamul nu mu toll la, moo tax lu mata wat ndiku la. Jumtukaay jokkoo yi xew ak lu mu xumb xumb rek, yow boo fay dugg na la fa farata dugal. Seetal loo fa yokkoo ci sa diine, loo fa yokkoo ci sa liggéey, lu lay jariñ àdduna ak àllaaxira nga yem ci. Te caaxaan yeeg jokkoog ñoo wër te jokkool di photo wu di wane, nit ñi yegg nañ ci léegi bala ñoo lekk la ñuy lekk ak la ñuy naan ak luñ sol ak fu ñuy dem, lépp ñu ngi koy publier di ko won àdduna, mel ni dañoo àndul ak seen sago. Waaye loolu du ndamu jigéen, du melokaanu jigéen ju baax. Melokaanu jigéen mooy lan? Duumi alal xumuuli wa tasatturi. Suturaalal sa bopp, nëbbal sa bopp. Boo gisee jafe-jafe yi bari, nit da daan ragal cat, da daan ragal làmmiñ, ragal bët, di ko muslu boroomam subhaanahu wa taala. Tey nag dafa mel ni nit ñi dañoo xamut seen bopp wala dañoo xamut li xew, moo tax sañ nañoo wanewu ca nam leen neexee, wanewu goo xam ne la ca nekk ci ay bàkkaar, ndax yaa ngi feeñal awra di ko yeggale fu mu wër te yegg, waaye la ca nekk ci ay làmmiñ ak ay bët yu aay, bu ko Yàlla dogalee lor mën a jugee ci ñoom ñëw ci yow. Loolu lu mat a wat ndiku la, lu doy waar la. Jigéen daal kon melokaanam mooy gàtt tànk, melokaanam mooy gàttal aw làmmiñam. Moo tax mu ne ko na ngay suufel sa kàddu, na ngay suufel sa kàddu. Lii mooy melokaan yi nga xam ne boo ni melee rek da ngay làq ngërëmal borom bi subhaanahu wa taala, waaye da ngay làq ngërëmal sa borom kër. Te jigéen bu amee loolu rek raw na, am na texe, am na saadatu daarayni. Yàlla na Yàlla defal ko bépp jigéenu jullit. Moo tax sëriñ bi ne ko duumi alal qumuli wa tasatturi wal taxfidi sawtaki dahran tushkari.
يا الله يا ذا العرش والكرسي، صل بتسليم على اللؤي. يا رب سخري جملة المطالب بلا حساب بالنبي ابن غالب.
Baol Média, xibaar yu wér te wóor te leer.